Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, mbokki jullit yi, dañoo amoon benn kilifa bu mag bu nga xam ne ñu ngi koy wax Cheikh Ibrahim. Nga xam ne Cheikh Ibrahim moom du bàyyi dara, te it képp kum nekkal dana dem ak yow ba mu jeex ci boppi soxla. Moom nag dafa amoon ay mbir yoo xam ne daf ko waxoon, ma ne ko ndax mun ngaa génn télé. Yooyu yëpp incha Allah dinañu ko leeralal. Cheikh Ibrahima, dañoo dégg ne wala ñëpp a ngi dégg sa tur, ñii xam nañ la, ñii xamuñ la. Ñu laaj la, Cheikh Ibrahim, yow maanaam faj bu ngay def da nga ko donn sa maam ndax da nga ci am ndigal, wala damaa dégg ñu ne da nga ko donn, ñi ñu ne da nga ko am, da nga ci am ndigal. Léegi Cheikh Ibrahima, lan mooy loolu? Lu lan nga ñu mën a wax ci faj mi?
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu yow mi ñu dalal ni seen Cheikh. Waaw, alhamdulilah. Waaw, jarul guddal. Faj mi doon nañ ko, jàng nañ ko, wax dëgg doon nañ ko, jàng nañ ko, xam nañ ko it nag. Waaw, ndax doon nañ ko, jàng nañ ko, lépp loo ñu laaj rek danañ la ci leeralal kem liñ xam, incha Allah. Waaye doon nañ ko, jàng nañ ko.
Waaw, damaa dégg ci waa am na ñoo xam ne ci bitim réew lañ doon, ñu ngi wax ci affaire yi liggéey, koo xam ne dafa bëgg liggéey bitim réew. Am na ñu may oo di ma wax ne dañ yow yaa leen di defal, waaye ñu ne nettali ci làmmiñu borom nu noo nooy deflanteeg ñooñ ñu nga xam dañ laa sori, noo mun a ñaanalee ñooñ sëriñ bi?
Waaw, xam nga ñaan moom ragal Yàlla moo si jiitu. Mbir booy jiital da ngay jiital ne yow mënoo, Yàlla moo man, ya ragal Yàlla moo si jiitu. Ñaareel bi, ñu ne bitim réew am nañ ay yokk, ñi nga xamante ni am nañ fax dañ leen di fax, ñi nga xam ne amuñ fax, ñi nga xam ne Yàlla def na seen njàng bënn, mën nañ leen di wax la ñuy bind, ñu bind ko, utiliser ko. Ñi nga xam ne njàng bënn mën nañ leen ko fax.
Kon sëriñ da ngay joxe secret yow?
Waaw, damay joxe secret bu baax, damay joxe secret bu baax. Waaw, man secret bokk maa ñi koy denc te duñ ko génne. Man képp koo xamante ne waxtaanee bu juboo, li ma la war, li ma war sama diggante man ak yow dinaa ko def fekk balaa nga yëg ne alhamdulilah. Waaw, ci côté bu man doon ñu nekk bitim réew bari na si ñoo xamante ne xam nañ ma, dañuy jëflante, xam nañ ma bu baax, bari nañ ci lool.
Waa Angleterre yi nag, waa Angleterre yi loo leen di wax, maanaam ban yóbbal nga soxla si ñoom? Waaw, ñu ngi jëflante moom dégg naa bari nañ.
Waa Angleterre nag bari na façon bu ñuy jëflante. Am na si ñoo xam ne seen doom yi ñoo leen të, am na si ñoo xamante ni dañu am ay faru rab, am na si ñoo xamante ni dañoo bëgg jëkkër amuñ ko, am na si ñoo xam ne dañoo am feebar yoo xam ne dafa chronique si ñoom. Ku nekk ak soxla bi la indi. Ñi nga xam ne feebar bu chronique la ñëw si ñoom, ñooñu dañ leen di faj, dañ leen di yónnee yi ñu leen di jox. Waaw, dañ leen di yónnee yi ñu leen di jox. Ñi nga xamante ne nag ñoom itam seen doom yi ñoo leen të, bu fekkee xale bu ndaw la am na lu ñu lay jox, bu fekkee mag la it am na lu ñu lay jox, bu fekkee xale bu ndaw la am na lu ñu lay jox, bu fekkee mag la am na lu ñu lay jox, bu fekkee it yeneen feebar la it wala ku tëju am na lu ñu lay liggéeyal, am na lu ñu lay liggéeyal loo xamante ne buñ la ko liggéeyalee jox la ko, incha Allah di nga yëg ne alhamdulilah. Am na ñoo xam ne it làmmiñ moo leen ngëb. Waaw, bu nekk lu nekk nag dañ ko liggéey. Am na ñu liggéey ci foftan, am na ñu liggéey ci sidéem, am na bu nekk ak lu ñu ciy liggéey. Waaw, bu nekk ak lu ñu ciy liggéey, incha waaw, moom foftan, waaw, moom foftan, waaw.
Ah, xam-xam ute na. Léegi sëriñ bi, man danga maa waxoon lenn ci néeg, moo tax ñu dalal la. Da ngaa waxoon ne tudd kilifa gu mag nga ne am na loo xam ne gis nga ci moom ak ci njabootam, ne mën nga ci def dara. Waaw, kilifa googu kan la ak lan la?
Waaw, loolu xam nga am na loo xam ne sax du adab. Su fekkoon mën nañuy joti borom, konoon du lu ñuy wax sax di ko dugal ci vidéo, ndax top secret la. Ndax nit dafa am loo xam ne secret privé la, te dañoo gis lenn moo ñu ci xiir, dañoo gis muy ku baax koo xam ne dafay def social fu mu mënta toll, muy jabar président. Man président Macky Sall.
Président Macky Sall.
Waaw, président Macky Sall.
Président Sénégal.
Président Sénégal. Te li may wax ni moom bu ko weddee na jël sama numéro woo ma, nga xool ndax li may wax am na wala amul. Waaw, man maa la mën a jox sama numéro, su ko weddee mu woo ma. Yàlla xamal na ma ci li ma xam ne am na lu ko jaaxal ci njabootam, waaye li ci des nag nañ ko bàyyi noonu, duñu doy na borom xel.
Waaye sëriñ bi, yow lu nga wax nii yaa ko toog, yaa ko ñemee, yaa ko njëkk a wax ci àdduna.
Ah waaw, maa ko njëkk a wax, waaw, ndax maa ko xam.
Président nga wax.
Président laa wax, président.
Waaw, moom madame Faye, maa ngi koy laaye biir ne ko jàmbaar la ci Sénégal, mu ngi def social, ndax ñun du dañoo soxla, duñu wax ne sax soxluñ social, waaye taxul ñu jóg. Dañoo gis mu nekk jigéen ju baax joo xamante ni dafay dimbale jaami Yàlla yi fu mënta toll. Yàlla wan ma nag ci liggéey yi mu doon liggéey, ay xalwa yi ma def Gunjur, fee ca Gàmbi. Yàlla xamal ma ne am na lu muy ñaan la Yàlla loo xam ne yàgg na cee sonn, muy wàllu njabootam. Yàlla xam na ne buñ gisantee, yu bëri dina faju. Li si des nag top secret la, su ko gëmee woo ma ñu jëflante, su ko gëmut ba tey moom yàgg-yàgg dana moom bu déggee vocal dina xam ne li ma ko wax dëgg la, du si weddi dara, ndax amul dara luñ ci sikk. Ñun li ñuy wax moom amul dara luñ ci sikk. Yàlla nag mën naa dem yàgg mu changé programme am, waaye guddi yuñ toll nii moom loolu jaaxal na ko. Su fekkee bëgg na ci saafara nag, su jokkoo ak ñun, incha Allah dana ci am lu sedd xolam. Même beneen jaamu Yàlla boo xamante ni it yu demee noonu dal na ko, su jokkoo ak ñun danañ. Lu tax nag ñu wax ko mooy soxluñ ci moom dara. Dafa nekk ne dañu am suñ xam-xam doon liggéey, Yàlla boole ñoo moom wan ñu ko. Waaye bu dul doon loolu it nag duñ ko wax. Te li ci des nag du ma ci wax ak mbindeef mu Yàlla bind mu dul moom. Su fekkee moom doyut ko it ba tey mën na continuer ci lam gëmoon rek mu ne ci.
Yéen xalwakat yi dañoo ngeen wax ne gis président wala gis naka la njiiti réew wala buur, loolu kéemaan la, ñu koy gis sax duy bëri. Yow nga ne gis nga kooku soxlaam ba lu ko té yooyu noonu nga gis ko, sëñ bi, Yàlla may na la.
Waaw, Yàlla moom, xam nga, Yàlla ci mbiram moom mooy def lu ko soob rek. Yàlla ci mbiram moom mooy séddale nu ko soobee. Léegi nag li may wax nii, man am na ñu piraat ko, mën naa am nit ñi gëm ko, mën naa, waaye man de li ma la wax nii mooy li am.
Lii de yaa ko njëkk a wax.
Waaw, maa ko njëkk a wax te mooy li am it nag. Te incha Allah moom bu ko déggee dina xam li ma ko wax dëgg la wala du dëgg. Su jokkoo ak man, incha Allah, li mu doon jàmbat, waxuma ne lépp nag, Yàlla moo mën a saafara lépp, waaye li gën a bëri, li ko gën a jaaxal dina deñ incha Allahu rabbi. Bu jokkoo ak man bañ def si ñu si war a def, dana wax alhamdulilah. Li si des nag moom la intéressé, man intéressé wul ma. Moom loolu moom la concerné. Man li ma concerné mooy dama gis muy jigéen ju baax joo xam ne ku dimbale Sénégal la, ku dimbale ci këram la, kuy dimbale société bi la. Te Yàlla may nañu ci wàll woowu ñu bëri ñu ci dimbale. Moo tax bi ñu Yàlla wane loo ci xalwa gi, rëyuñ koo génne wax ko. Moom nag bu fekkee gis na vidéo bi, danaa fi bàyyi sama numéro. Su fekkee gëm na ma, mu woo ma. Fekkee gëmul ma ba tey amul problème, mën na continuer ci lim gëm, fekk balaa dajee lu ko Yàlla dëppale rek.
Ah, man de xam naa ci dara, maanaam jëflante nañ, moo tax ñu ñeme laa introsé. Waaw, sëñ bi, ñaanal ñu Yàlla nga naka message bu mujj booy njëkk a jox, incha Allah.
Waaw, message bu mujj bi may mujj jox mooy jàngoro bu nekk am na lu koy saafara, mooy Yàlla gu nekk it am na lu koy dindi. Ndax mag ñi lu bëri da ngaa gis léegi boo gisee tooñ Yàlla nangam nangam bëri yëpp, da gune yi li waroon ci ñoom lañ du def. Ndax am na yoo xam ne xale bu judduwaan buy góor, am na yoo laan jàng ci kanamam, am na yoo laan tëfli ci kanam gémmiñam, am na yoo laan tëfli buy jigéen nga fóot si lépp jox ko mu sol. Yooyu yëpp da laan wax nit ki, da laan waral nit ki xelam du nekk ci mooy Yàlla. Waaye yooyu yëpp nit ñi bàyyi nañ ko, moo tax léegi, waaw, moo tax léegi seen xel nekk ci mooy Yàlla. Waaw, xale da nga koy teel a tàggat ba xelam mi du mën a nekk ci mooy Yàlla. Su boobaa dafay am beneen avenir bu dul mooy Yàlla. Waaye léegi tubaab bi dañoo tabax àdduna, waaye tabaxuñ nit. Léegi nag soo bëggee àdduna bu baax, da ngay tabax nit ba pare, nit moom tabax àdduna. Waaye nit ñi dañoo bàyyi tabax nit ba pare topp. Waaw, philosophe la. Waaw, man daal li ma d'accord mooy tabax nit, nit tabax àdduna. Waaye bañ a topp nit di, bañ a topp àdduna di tabax te fekk nit ki tabaxut. Loolu daal laay digal kii di ma seetaan, jaamab Yàlla bii di ma gis ak képp koo xam ne gis na ma, ma doy ko. Maa ngi koy wax na ko njaboot dañ koy fàggande ko balaa mooy màgg. Njaboot dañ koy yar balaa mooy màgg. Da nga koy teel a yar. Teel a yar mooy nga teel li nga xam ne moom moo fi ne, nga teel ko koy def, nga xam ne du mën a nekk. Ñu ngi jéggalu nag, liñ ci amoon ci temps, bëggoon nañu leeral yu gën a gudd yooyu, waaye liñ ci amoon ci temps dafa gàtt. Te li ñu gënoon a intéressé mooy lii ñuy wax moo ñu gën a intéressé. Waaye fekkee wàllu faj la, ñun am nañ client yoo xam ne jarul ñu génn sax di def ay cassette. Waaye lii nag man mënu ma ko waxee feneen fudul fii pour maanaam moom mu mën see jot. Képp ku ko jot te mën nga koo jotle, na nga ko jotal, te dina xam ne man li ma ko wax dëgg la. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu Gambie, di nuyu bitim réew, Angleterre, Amérique. Maa ngi nuyu mboolem fu client nekk, ñu ngi leen nuyu, di la wax, di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di la balu àq ci weeru koor bu ñu génn. Di wax waa Sénégal na leen asalaamaaleykum, Cheikh Ibrahima mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla ak jàmm.
Suñ la ooyee amul ku lay kuy uyu wala noonu, yow la direct, ndax am na ñuy uyu?
Déedéet, man ku ma woo man la direct.
Sëñ bi, kon bokkaloo ci yooyu noonu yu gars yi def?
Déedéet, man sama numéro man la 77 155 20 93.
77.
155.
150.
20 93 wala 70, waaw, 880 22 29. Waaw, bu fekkee man damay nekk Gambie lu bëri, bu fekkee sama numéro Gambie la, 777, mooy ñetti 7, 58 34. Mooy 777, mooy ñetti 7, 58 34. 777 58 34. Waaw, mooy numéro Gambie. Waaw, plus 220. Waaw, Expresso bi am na WhatsApp, 70 bi 880 22 29. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.